Avant may ñëw ci
Waaw, xam nga dañ may caricature comme xaritu Ousmane Sonko. Tey jii man bu nekkoon justice garantir na wala joxe na ay garantie yoo xamante ni day dal xel, dinaa ko ni demal wuyu ji. Mais bu ñuy xool li nga xamante ne ay fait la, bu ñuy fàttaliku ci dossier Karim Wade bi rek, dossier Karim Wade bi dañuy jël ay biens attribué ko Karim Wade, ay biens yoo xamante ni notaire moo taxaw ni par exemple Pape Makhtar Diallo ko moom, ñu ni ko moomoo ko, munoo wax ba moom bien yooyu, prête-nom nga tuddee ko prête-nom, jël ko condamné ko. Mais loolu yëpp garaawul, nga jël 138 milliards ba ngay condamné Karim Wade, nga ni au nom du peuple sénégalais. 138 milliards, sénégalais yi soxlawuñu ko. Ñu jël nuitamment génn Karim Wade moomu ci dëkk bi, dugal ko vol, ni ko demal Qatar, ba tey mënatu dugg Sénégal. Donc je crois que ni bu ñu nekkee ci dëkk boo xamante ni aussi Bougazelli ñu toppee crime économique, def na wala deful,
Loxos bi.
Ñu jël ko convoqué ko gendarmerie institution. Bougazelli bañ ko convoqué, bés bañ ko convoqué demul wuyu ji, kenn jëliw ko. Moom mu toog ba mu neex ko am loisir xool ban jour lay dem wuyu ji répondre xaw ma enquêteurs yi, te pourtant dara fekk ko si. Donc ban justice moo war a tey entendre Ousmane Sonko?
Mais bi mu wuyjee tëj nañ ko.
Bañ ko tëjee dañ ko tijjiwaat, te ba tey ñi nga xaar fan la dossier bi di mujj. Instruction nañuy wax de.
Ma dolli.
Waaw, d'accord, instruction nañuy wax. Bu ñuy jël ay exemple tey jii
Parce que dafa feebar te loolu gis nañ ko bu ba tàyyi.
Ah d'accord, kon dafa feebar di am ay ambition ak yeneen yu ngeen xamul. Mais d'accord, mën nañu ko kii kaso moom ko fa dem feebar. Alors li ma ci bëgg wax rek mooy tey jii dafa am loo xamante ni ay garantie la yu justice waroon présenté. Mais bu ñu demee ba justice Sénégal, bu sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo lay naan kii bu demee dañ koy condamné, te effectivement nu muy amee noonu lay demee. Et puis lan la ñuy xaar tey jii pour inculper ñi nga xamante ni dañ leen cité ci ay rapport? OFNAC def na rapport, Cour des comptes def na rapport. Ñaata ministre tey jii wala ñoo xamante ne ay DG nañu woon dañ leen épinglé ci ay rapport, mais tey jii ñoom ñi ngi vaquer à leurs occupations. Waxuma def nañu wala defuñu de. Mais justice bii ñuy wax, procureur bii ñuy wax, lan moo tax autosaisirul boppam? OFNAC deful ay liggéey, deful ay rapport. Donc lan moo tax yooyu yëpp tey jii di ay crime économique, ay milliards loo xamante ne mënoon na sauver ay bakkan, ñu teg ko de côté?
Il a des dossiers sous le coude aussi.
Teg ci ni dafa am ñoo xamante ne bu leen naree arrêté ñu taal dëkk bi, kon ñooñu du leen arrêté. Mais Ousmane a raison d'avertir les gens.
Ils sont au-dessus de la loi.
Gis nga dafa am loo xamante acca acca.
Non, ma dolli la ci.
Acca, dolli ma yeggal.
War na la boole
Xoolal, ma dolli la ci. Nee na Aïcha, yaakaar naa foofu dafa am solo parce que dañuy wax ci justice.
Xaritu Sonko na ko boole ci pôle d'avocat bi.
La confiance à la justice. Waaw, ma terminé. Dama ne dañuy wax ci justice.
Ablaye moomoo émission bi nag, dañuy wax de.
Diallo.
Moomul émission
Yaa ngi fàttaliku procureur Aliou Ndao avec la CREI. Si yenn circonstances ak yenn conditions.
Message nañ ko dàq.
En pleine audience.
Message nañ ko envoyé.
Message nañ ko envoyé ne ko dàq nañ la. Te dégg naa famille am sax ñoo ko yëgal.
Absolument.
Jamono ji nga xam ne mu ngi toog en pleine audience, toog à la barre, ñu yëg rajo yi nekk dàq nañ ko. Te lan moo ko indi? Liste la lañ ko joxoon. Mu ni liste de 25 personnes, su ma juumee ngeen rectifier moom. 25 personnes. Si 25 personnes yooyu noonu, moom mu ñu taxaw ne dinaa topp diw, ñu ni ko doo topp diw. Muy dinaa ko topp, ministre bi ko chefoon à l'époque ne ko doo ko topp. Mu jël décision pour topp ko, ñu ne ko dàq nañ la. Si 25 personnes yooyu, am na si ñoo xamante ne nii dañu si 25 personnes yi nga xam ne moom la def si lim si conférence dañ leen war a topp. Jamono ji ñoo procureur spécial adjoint bu CREI yi, ñoom ñooy siéger à la salle des banquets, conseil des ministres. Maanaam koo xam ne ni CREI yi dafa def si liste rouge am ne dañ kaa war a topp pour enrichissement illicite, nga ñëw taxaw tey ji moo ñoom ñooy def ce qu'on appelle le principe de la solidarité gouvernementale. Ñoom ñoo ko bokk.
Donc pour
Xam nga ak loolu am fi ak président union des magistrats yoo xam dañoo def ay sorties.
Moom mu nga tribunal.
Dañoo def ay sorties ne justice bi dafa sooxe. Ay magistrats ñoo jóg ne justice dafa sooxe, mu dem ba ci ay magistrats bu démissionné ne justice amu fi, justice indépendant lu. Ñu ñëw taxaw ne on doit faire confiance à la justice, Ousmane Sonko doit se rendre à la justice. Et Wala xaaral, non, xaaral, non, dama ni, xam nga dama ni la foo damay delloo ci dossier bi rek.
Alors vous avez démissionné.
Damay delloo ci dossier bi. Xam ne peut-être amagoo temps wu amagoo temps wu lire le dossier qui est maintenant à la disposition de tous les Sénégalais.
Créer une affaire dans
Co-masseuse bi nee na ñoom ñaar ñoo fa nekkoon ci biir di commencé ba keroog kii def ko signe demee nekk génnal.
Mais Plusieurs fois.
Déglu rek. Waaw, def lu xaaral, dama En plein jour, xaaral, dama la expliquer.
Non, dem na fa plusieurs fois.
Dama ni propriétaire salon bi nee na Ousmane Sonko ba mu fa commencé di ñëw boobu, Adji Sarr sax ñëw nekku fa. Moom en personne moom moo ko doon massé pour muy soulager wu de ses douleurs atroces.
Toog yenn
Non, xaaral, non, déglul rek, yow maîtriser wu dara ci li ñuy wax.
Maîtriser naa ko.
Yaa ngi dégg?
Ndax la
Moom moo ko doon wax, c'est-à-dire que moom Ousmane Sonko ba mu fay ñëw di massé wu, Xamul Adji Sarr, Adji Sarr nekku fa. Benn ñaareel ba. Non, dafay non, attends, non, si doo bi oh wax na. Xam nga tey jii ndeysaan débat bi dem na ba Ousmane Sonko révélé. Xam nga Ousmane Sonko dem na si débat bi mu révélé son dossier médical, mais xam nga loolu dama si bëgg ñëw.
Xoolal, Xale bu am, non, ma ne.
Xam nga lu ma bëgg a ñëw.
Yow, xale bu am 20 ans, non, 21 wala 21 ans moo koy mas.
Doucement, déglul, déglul.
Waaye non, bul dugg ci débat bi dans le fond, parce que fond bi dugguñ fa.
Di nga xool Omar.
Nen ne. Non, bul dugg débat bi dans le fond.
Omar.
Bul dugg, mon cher. Parce que boo duggee dans le fond rek, dañuy dugg ci beneen débat.
Omar, da ngay déglu rek,
Xam nga fond bi.
Omar.
Fond bi bu ci dugg di. Bu ci dugg gum nekkal ci forme bi comme nii rek.
Omar.
Non, bul dugg dans le fond.
Omar.
Xale bu am 21 ans, mais yow nan nga mën a amee feebar?
Omar.
Nga ne dama feebar, yor say këyit, ñëw taxaw, nga ne chaque fois, chaque mois war nga def benn war nga def non, attends, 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 ma ñëwaat foofu.
Salon bi am na agrément te amul
Chaque mois war nga def benn massage, même bu dee une fois, nga ne 200 000 francs ngay fay. Ci benn attends, attends, mu ne 200 000 francs lay fay ci benn fan. Amul fenn fooy fay de massage 200 000 francs. Mu ne dama ñàkk xaalis.
Mais Xam nga yow.
Aw ma lu may def. Mu dem, non, déglu ma rek. Yow waxuñu la, Sonko moo ko wax.
Non, li ngay wax Li ngay wax C'est Non, damay déglu, da ngay déglu.
Li ngay wax waxoo ko de. Li Sonko wax la ñuy wax. Waaye non, bu changé débat bi. Non, Non, bu dara débat bi.
Omar Faye, li ngay wax ni dara amu ci. Non, li ngay wax
Moo ne je suis malade.
D'accord, mais
C'est Sonko qui l'a dit.
Waaw, il est
C'est-à-dire que yéen moom moo dafa ndànk, dama ne ñun bu dee Macky Sall li ñu koy wax moo raw li ñuy wax Macky Sall waxu leen ko ko. Li ñuy attaqué Macky Sall defu leen ko. Mais aussi il faut qu'on respecte les gens.
Omar, bàyyi
Waaw, non, Sonko ne je suis malade, génn ay
Da nga am Non, c'est Omar Faye. En réalité, Omar Faye.
Pour dire que je suis malade.
Bu fekkee
Omar Faye.
Ah non, mais bu fekkee dama feebar, xam nga fi ay dem.
Fekkee ne dafa feebar.
Mais xale bu am 21 ans wala
Non, Omar Faye, yow tu n'as aucun respect pour les Sénégalais.
Nen na Aïcha, bu fekkee ne dafa feebar aussi, damay préciser parce que député la Assemblée nationale am nañ prise en charge de 80%.
Tu n'as aucun respect pour les Sénégalais. Assemblée nationale bëgg ko rek Wóolu.
Donc loolu am na.
Yow dama la, yow tu n'as aucun respect pour les Sénégalais. Xam nga dama la amoo benn respect.
Léegi
Amoo yow Omar Faye, yow laa wax.
Ñoom dafa feebar la wax.
Feebar la.
Yow waxoo ma yow. Xam nga Sonko moo ne.
Omar.
Sonko bi mu waxee dafa feebar, li mu njëkk a wax déclaration, j'étais là-bas.
Oui, d'accord, on est d'accord avec toi.
Parce que dama am lu ma metti ci Sonko li ñu ko defoon.
Allez, bàyyi ko mu yeggali.
Non, dama nànk rek, dama nànk. Nee na nee na.
Nen boo ma débat bi nag ma jóg.
Nee na. Ma sœur.
Responsabilité dama ni.
Non, Non,
Non, bu def loolu. Dañuy waxtaan.
Responsabilité.
Dañuy waxtaan.
Non, Maa ngi wax, maa ngi wax pare yow.
Ablaye, bul def.
Non, dama ne ma sœur la wax. Non, dama ndànk, ma ne yow Ablaye, yow Ablaye, dafa ndànk.
Xam nga
Ablaye, moom moo ne non, may ma soxna Non, dafa ndànk, ma ne
Moom mu am idée.
Defal doucement.
Ma ne nee Waaw, may ñu rek.
Man maa amoon parole, ngeen dagg.
Nee ne Sonko moo ne dama feebar.
Oui.
Génne ay këyit. Génne ay këyit. Non, dafa ndànk rek. Génne ay këyit. Ne même bu doon une fois, il faut may maasaw.
Waaw.
Ñu ne ko foo dem, mu dem ci salle bu xamante ni na yaa lañ wane. Salle bi coiffure lay def ak soin de beauté.
C'est faux.
Amul agrément.
C'est faux.
Moi l'agrément.
C'est faux.
Qui montre que cette salle.
Xoolal.
Cette salle, non, dafa ndànk rek.
Li nga wax ni c'est faux, dara amu ci.
Na nga ko génne de.
Xam nga.
Na nga génne agrément bi.
Agrément.
Na nga génne agrément bi.
Wax di yuuxu wala wax di xuural baat. Taxul nga impression kenn.
Eh, nañ ko génne, nañ génne.
Non, dama ni.
D'accord, léegi
Nañ génne.
Li ngay wax ni dara amu ci.
Non, waa génne agrément bi.
Omar Faye, Omar Faye, li ngay wax ni dara amu ci.
Waaw, am na agrément.
Et puis li ngay wax ni li ngay wax ni c'est faux.
Damay laaj, est-ce que salle bi am na agrément wala amu ko?
Ça Non, le salon dispose d'un agrément.
Est-ce que salle bi am na agrément wala amu ko? C'est sûr.
Non, c'est xoolal, xoolal.
Yaa ko wax de. Non, yaa ko